Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Wassare Société, gannaaw bañ leen nuyoo di leen ziar, di leen jaajëfal yéen ñi safoo di seetaan Wassare Société à chaque fois. Comme nañ koy defee saa su nekk, nee naa bu dara amee dañuy def li nga xam ne nag mooy déplacement dem ba fi nga xam ne nag foofu la mbir mi xewee pour ñu ànd leen ay leeral. Tey ji nag ñu ngi fi nga xam ne nag mooy Thiaroye Géej, côté li nga xam ne nag mooy SIPS. Benn garage mécanicien nag moom moo daal di tàkk ni ngeen démb, oto yu bëri yi nga xam ne nag ñoom ñoo fi nekkoon daal di lakk ba jeex. Tey ji nag ñu ñëwoon seet si nga xam ne nag ñoom ñoo nekk fii nga xam ne nag mooy ci garage bi pour ñu àndal ñu ay leeral, wax ñu exactement garage bi bu dee xam nañ lan moo ko lakk ak ñaata oto nag ñoom ñoo fi jot a lakk ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy borom oto yi, ndax am nañ assurance wala amuñu assurance, ak ki nga xam ne nag mooy autorité yi tamit ana ban taxawaay lañ ci taxaw. Moo tax tey ñu def déplacement ñëw nag seet si leen pour ñoom ñu andil ñu ci ay leeral.
Garab gii nii moom laa tëdd ba guddi ma dégg mu ratatate di tàkk. Bi ma dégg mu ratatate di tàkk, ma ubbi porte bi. Bi ma ne ubbee porte, fekk naa lii yëpp, lii ay glacière fi ne woon, lii yëpp fekk naa muy tàkk. Mënu ma fee jaar, ma fermi porte bi génne ji ca biti. Bi ma demee foofu laa coupé désenteur yi yëpp, tombeeg ñu doon wallu si ñëw ma génnele bagage yi ma amoon fii, li ci mën a génn. Bi ñu fayee ba pare lañ ma ko yóbbulaat fee ci sama frigo. Léegi nag frigo yi li ci yàqu yëpp mën nañoo dem ngeen gis.
Yooyu yan heure la am exactement?
Man 3 heures 3h14 laa woo pompier. Mais nag heure bi mu am su moom xaw ma ko ndax damaa tiit rek jóg. Sama téléphone ak sama caabi sax dama ko waccoon waaw.
D'accord.
Waaw.
Ak lan ak lan la fi yàqu ci biir?
Waaw, ñëw leen, ñëw leen. Ñëwal. Ubbi fi, kaay ubbi fii Mor Fall, kaay ubbi fii. Waaw, ndaw maa ngi ñë saatat demal wax ak mère Sam Omar Fall.
Gis ngeen fii nag moom mooy dépôt banaana bi, usine banaana bi moom moo nekk nii.
Maam, waxal ak moom, maa ngi ñëw. Lii benn frigo la, lii benn frigo la waaw. Ñëwal fii. Fii benn frigo la, fii yem nii benn frigo la, dépôt banana waaw. Lii itam benn frigo la, dañoo am séparation fii ci digg waaw. Lii yëpp ci frigo bi la bokk. Après ngeen ñëw nii. Ne ko maa ngi ñëw tuuti rek. Ah, commandal wala nga àggale. Fii benn frigo la, lii ndox mi tax mënuñu fee jaar, mais lii frigo la. Fii benn frigo bu lakk la. Bu dee ni mën ngeen a jaar ni dugg ci biir bi nag, bu ko jarul ñu bàyyi. Filmé na foofu waaw, foofu yëpp jël na ko waaw, jël na foofu yëpp waaw. Ba non, foofu lañ jóge Sule Diallo. Compteur yi waaw, compteur yi waaw. Loolu lii mooy compteur yi. Bi ma ko yegee dama wàccee disjoncteur yëpp waaw, dama wàccee woon.
Ba tey lii moo fi am.
Lii moo fi am waaw. May leen ñu ñëw, may leen nu tuuti, may leen nu tuuti ñu pare.
Waaw.
Fii mooy sama frigo waaw.
Ah, fii mooy sa
Moom ci biir ci suuf yàqul, mais ci tol yi rek moo commencé woon lakk. Mais Yàlla dafa dogal bi ñuy feenee ci Auchan bi, ndox mi da doon agsi fii, moo tax xam naa tàkkul bu baax. Tol yi rek moo commencé woon lakk. Ñëwal fii. Bii itam ci biir lakkul, mais ci kaw lakk na. Gis nga tool yi ak bant yi commencé woon na, ñoom yëpp commencé woon nañ. Li ñu laloon ci kaw nii itam lakk na. Benn bâche lañ laloon ci kaw ak i kirinting yooyu moo lakk.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Baal ñu fàttali ñu tur beeg sant bi.
Mamadou Alpha Bari laa tudd.
Mamadou Alpha Bari.
Waaw.
Ok.
Ah, tey ji nag ñu ñëwoon ndax dépôt banaan bi dafa daal di lakk. Ndax mën nga ñëwalaat yow lan nga ci am ak mbir mi, kañ nga ko yëg, kañ nga yëg lakk-lakk bi?
Waaw, man de damaa liggéey fii ba wàcce 19 heures laa wàcce. 3 heures du matin la ñu woo, la ma woo, nee na suñu frigo yi daa jël safara. Non, mu ñu ñëw fekk affaire bi daa lakk ba xom ko.
Daal di lakk.
Waaw.
Yow lan nga ci amoon, frigo?
Waaw, frigo laa am, waaw.
Banaan bi fi nekkoon bëri na. Boo ko estimé ñaata la ci xaalis?
Waaw, bari na. Non, 5 tonnes moo fi nekkoon ci biir.
5 tonnes.
Waaw, 5 tonnes moo nekkoon ci biir.
Moo nekkoon ci biir.
Waaw.
Ñaata la ci xaalis?
Maximum daal 5 tonnes bi 1 800 000 lay doon.
1 800 000.
Waaw, si marchandise bi.
Amul lenn lu ci jot a génn?
Amul dara lu jot a jënd.
Lépp lakk.
Waaw, lépp yàqu, waaw.
D'accord. Seen frigo yi naka la meloon, nan la meloon frigo yi?
Ah, frigo bi moom frigo bu mag la, parce que 6 mètres longueur sur 6.
Sur 6.
Waaw, largeur.
D'accord.
Waaw, 6 mètres longueur sur 6 mètres largeur. Waaw, mais frigo bu mag la, chambre froide la encore.
Ñu gis ne nag fii nii dafa bëri courant. Est-ce que yéen bi ngeen di doon dem te yéen fayal ngeen courant yi wala déet? Wala amoon na ay fil yoo xam ne day maas?
Non, ñun saa dañuy fay suñ courant, parce que am nañu yoo xamante ne dañuy taalal suñu frigo bi, moom mosuñu am problème, parce que safara bi itam jógul suñu place fii nii, si suñu ginnaaw la jógee mu ñëw suñu place bi.
Mu ñëw seen place.
Waaw, foofu la ñu jógee ñëw suñu place bi nii, waaw.
Est-ce que tey amoon ngeen papier yi wane que ne yéen maanaam frigo yeeg yooyu noonu, ba tax tey ji bu police ñëwoon papier yooyu ngeen leen jox?
Non, suñu papier noonu lu si ëpp daa yàqu noonu ci biir, parce que fii la ñu defoon suñu papier yi noonu yëpp daa lakk, waaw.
Ci biir. Léegi police ñoom buñ fi ñëwee lan lañ leen wax?
Ah, ñun ñëw nañu, parce que ma jox naa sama déclaration, moom yóbbu na gendarme ñëw yóbbu na suñu déclaration bi, waaw, yóbbu na ko.
Yóbbu na ko. Ñoom lan lañ leen wax?
Ah, nee na pare pour ñu demaat foofu ñu déclarer encore, waaw.
Lan lañ leen wax? Dema déclaré waat. Waxuñu leen tamit tey ji maanaam mën na am benn affaire boo xam ne ñenn ñoo xam ne mën nañ leen jàppale pour li ni mel ñu remboursé leen?
Non, jotuñu ko wax non instant yii nii.
Kon instant bi lan ngeen fas yéenee def?
Ah, ñun kay dañuy xaar borom kër gi bu ñu ñëw ñu xam lu ñuy wax. Ñun tam ñu xool suñu kii bi, suñu lakk-lakk bi li ñu tolloo, après ñu soog a xam jël nañ ban matuwaay la ñuy jël. Waaw, loolu la ñuy xaar nii, waaw.
D'accord. D'accord. Tey ji lan moo nekkoon sa mëbët, lan nga bëggoon ñu defar leen?
Ah, bii kay jaaxale la ñu de, parce que fii la ñu yaakaaroon, fii la ñu doon xëy, amuñu leneen bu dul fii. Boo gisee ni parce que tey si chômage la ñu dugg instant yii nii, te dañu am njaboot encore. Waaw, problème métti la ñu am, parce que donc noonu dañuy delluwaat si Yàlla rek, parce que Yàlla moo ñu joxaloon. Ah, fii la ñu yaakaaroon daal. Waaw, loolu la problème boobu la ñu am moom.
Frigo yi ñaata frigo la woon? Ñaata frigo ñoo fi nekkoon en total?
Waaw, non, sept frigo moo fi nekkoon, waaw.
Sept frigo yëpp lakk?
Non, cinq bi moo jël, moo lakk, waaw.
Cinq yi ñoo lakk. D'accord. Ñaata père de famille tamit ñoom ñoo fi nekkoon di liggéey?
Ah, loolu noonu bari na,
Nit ñi nekkoon fi di liggéey.
bari na, bari na moom.
Ci ñaata, boo ko estimé ñaata personne la war a nekk?
Ah, parce que ñun sama place bi rek bari na, bari na ñu nekkoon foofu, bari na moom, waaw.
D'accord. Bu ma comprendre, yéen da ngeen doon jël banaana bi après di ko jaayaat ñeneen pour di leen jaaywaat.
Waaw, ñu ko jël jaayaat ko.
D'accord. Sa mot de la fin, sa kàddu gu mujj.
Ah, suñu kàddu mujj moom dañuy sàkk ñaan ñi xamante ni moo ñu ëpp loxo pour ñu jàppale ñu, ñu am fu ñu xëyaat, ñu jotuwaat suñu lakk-lakk bii nii métti nañu trop.
Sa kàddu gu mujj. Dëgg la.
Waaw, loolu la ñuy waaw, merci waay.
Merci beaucoup.